أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على محمد وآله ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. Hada mbokk yi, Jamaatu Rahma, ñu ngi delluwaat suñu bind ci tawxiid. Dañ ko waxe woon jataay bay passé, al islam israhan bil amal, foofu lañu teg suñu baaraam. Gannaaw bu ñu xamee lan mooy tawxiid, lan mooy wéetal Yàlla, ndax ñoo ngi ci firoon imaan. Imaan nañ ko waxe woon ci xol da koy fas, lamiñ tudd ko, tudd googu lamiñ di ko tudd. Ñii ni charte la ci yorug imaan, ñii ni déedéet xaaj la ci imaan. Waaye ala kulli xaal tudd ga mooy feeñal imaan boobu ñu tudd ko lislaam. Ci gannaaw bu mu tuddee lislaam nag, mun islaam nañ ko saraa ci jëf. Jëf jan jëf ji yiw, jëf ji yiw ñu jiitaloon ci julli, ndax mooy ponk ñaareel ci ponk yi lislaam. Jata defoon nañ ci jataay te nag ba tey duñ ci sof, ñu ci julli. Wa qaala baadul mufassirin assalaatu irsul muwahhidin. Fii lan la bëgg a wax? Jëf ji yiw ci gannaaw pas-pas bu wér, julli amul ci moroom. Neen ñu ngi ko niroog céet boo xam ni, waaye céetu ñu wéetal seen borom. Gannaaw fokk nag imaan ñëw ba pare soog a bénéfice ci julli. Nan lay nirale? Fa innahu alwaanu al ibada kama ana al irs yajtamiu fihi anwaau taam. Irsu muwahidin moo tax mu ne fa innahu, ndax bu doon julli danaan fa innaha. Ciit gi nga xam ne ñu ngi ko niirale ciit kuy soog am soxnoom, la fa nekk ci façon teraanga, moom lay niirale julli, teraanga ji ci nekk wala façon jaamu Yàlla ci nekk bu nit ki taxawee ci kanamu boromam tabaraka wa taala. Julli nga noonu nekki ñam yi nekk ci céet bare, noonu la façon jaamu Yàlla nekk ci julli. Fa iza salla al abdu rakatayn, day misaal jullit bi bu jullee ñaar rakka, yaqulu llahu taala abdi maa daafik atayta bi alwaanil ibada. Yàlla ne ko sama jaam bii, ànd ak sa doyadi gi nga doyadi, indi nga façon jaamu Yàlla yu bare ci bii jaamu Yàlla ñu tuddi julli. Qiyaman, ndax julli dañ ci saatal taxaw, ci ku man day taxaw lenn jamono. Rukuan, sëgg mooy rukkoo lu ñu koy wax ay ñooy sëgg, moom itam lenn jamono dañ koy soxlo ci rakk bu nekk benn yoon. Sujjóotan, sujjóot mooy këpp ji ci suuf, dañ ko soxla ci julli ci lenn jamono, rakk bu nekk ñaari yoon. Wa qiraatan, jàng alquran nag moom itam duñ ko soxlo ci rakk bu nekk, donte am na détail, faate ak saar, faate ak ay aaya. Wa tahlilan, zikar laa ilaha illallah am na, tax julli bu ñu koy waaj fokk ashhadu an laa ilaha illa ñëw, nodd gaa ngi noonu. Boo demee ba julli gi jógee li xam bi ñëw, ashhadu an laa ilaha illallah, ashhadu anna Muhammad rasulullah. Wa tahmid ak cant, cant am na si julli baat alhamdulillah, nga jaare ko sami allahu liman hamida, boo sigi ci rukkoo rabbana laka alhamd. Wa takbir ak kabar, kabar bi nag bare na ci wax dëgg Yàlla, moom ngay ubbee si ngay nekk, doo ko bàyyi ba ngay sëlmal nga soog a jël tur Yàlla wu sell woowu tudd assalaam, nga génn ko julli ga muy assalaamu aleykum, nañ ko dégg woon allahu akbar. Lii mooy julli ci nirile façon jaamu Yàlla yu bare.
Yu si nekk nga xam ne ab jaam bu taxawee ci boroomam dana def façon jaamu Yàlla yi ak waajtaay gu ko jiitu ci laab. Julli lu yéeme la. Laab gaa nga noonu ci laabu toj ak laabu xabas yépp. Beneen sarta jublu xibla lu rëy ngoom, gannaaw bu mu suturaale ak ñaawteefam, waxtu wuñ ko programme jot. Julli ngi ni suñu borom dafa ko fonk. Mun nag yaa ngi ci xadis xudsi bi, fa ana ma jalalati wa azamati, nee na Yàlla mooy wax, man Yàlla ak màgg gi ma màgg, la yajmalu minni an amnaaka jannatan fiha alwaan naim. Mbir ngi ni mu rëy. Yàlla nekk yow sama jaam bii ànd ak màgg gi ma màgg, du rafet ci man ma tere la, ma xañ la àjjana boo xam ni fee nekk na sa alwaanu naim, ay façon xewal. Àjjana dafa bari xewal, fiha ma tashtahil anfus, lépp lu bakkan soxla ma nga fa façon xewal. Kon xewal yu bari yooyu Yàlla dana ko faye wala dana ko jox ku julli julli gi nga xam ne de façon dafa bare façon jaamu Yàlla. Kon julli gaa noonu nañ ko fonk. Nee na parel naa la aljanna bi naimiha, aw jabtu lakal janna bi naimiha, waral naa ñeel la aljanna ak xéewal ga ci nekk. Kama ababtani, ni nga ma jaamoo bi alwaani ibaada, ci façon jaamu Yàlla yu bokkul. Danaa la teral ci gis nga gis ma ci aljanna, ndax jullit ñi dañu gis seen boroom ci aljanna ëllëg bis penc. Ma ngi noonu. Kon nee ko danaa la teral teraanga ji, xéewal gii nu mu bare ay façon ci aljanna, waaye du tee danaa la teral nga gis ma nit nga ma xamee ci tawxiid. Tawxiid lu am solo la, ndax bu doon moom julli gi du am sens. Yàlla soxlawulul julli képp koo xam ne gëm ko, déedéet. Fa inni latifu, Yàlla ne ko man dama xereñ, aqbalu udrak, naa nangu say ngànt. Say ngànt bi maanaa léeg-léeg jaam bi motul, léeg-léeg mu juum def bàkkaar, daal di daw jéggalu, Yàlla baal ko. Innal xasanaat yuzhibna sayyi'aat dalika zikra li zakirin. Jullee ngi noonu, diggante ñaari farata julli yu nekk, saxaayir ya fa nekk ci bàkkaar yu ndaw, julli dana ko protéger, waaye ñu moytu bàkkaar yu mag yi, yooyu tuub moo ci génne nit ki. Wa aqbalul xayra mink bi rahmati, lépp loo def mu yiw mooy xayra, Yàlla na danaa ko nangu ci sama yërmande. Buy na benn yiw ma def ci 9 muy 10, wala ma def ci 20, wala ma def ci 70, wala ma def ci la ma soob ci benn yiw boobu nga def rek. Ñaawteef bi nag boo def benn benn lay bind, boo jéggalu ma baal. Yàlla nga noonu ci mbaaxam yaatoom, yërmande moo not meram. Yàlla ne ko fa inni ajidu man u'adhibuhu min al kuffar bin naar. Bu dee mbugal rek li ma bind ci yéeféer, Yàlla rek xam mu toll. Kon kaso bi nga xam ni defal naa ko pour ñoom dana fees ci lu dul yow jullit bi nga xam ni yaa ngi taxaw sama kanam ci jaam Yàlla gu mag gii tudd julli, façon jaam Yàlla yu bare nekk ci yi nga xam ni moom la sant malaayka yi, ndax leen malaayka yi ñenn duñu taxaw, ñenn ñaa ngi sujjóot, ñenn ñaa ngi rukkoo, Ñeen ñaa ngi jàng, ñeen ñaa ngi sikkar, ñeen ñaa ngi sant, ñeen ñaa ngi wax allahu akbar. Yépp Yàlla dajale ko jox la ci benn julli. Yaa ngi ci. Kon itam ma ne samay xéewal naa ko dajale jox la. Aljanna benn bi la tudd, bis des nga gis sa borom tabaraka wa taala yooyu ci laaxira bi ci àddina ma nangu say yiw, jéggal say bàkkaar, waaye yépp ci gannaaw ngëm bu wér. Loolu ko seen borom wax, wa anta la tajidu ilahan gayri, ngi wax Muslim ñi wax laa ilaha illallah. Ñeneen nag ngi dem si yeneen di leen tudd Yàlla, ñoo ñi ak ñi si benn affaire ñoo suñu borom tabaraka wa taala. Yow jullit bi nga xam ne Yàlla kenn la ci yow, amul beneen buur ba ngay dem yastaxfiru say atik di jéggalu sa bàkkaar, amoo ko. Kon man maa fi nekk, kon man danaa ko jéggal, danaa la fay. Laka bi kulli rakaa qasrun fil janna. Waxin la Yàlla salaire bi muy fay ki julli. Gis nga fii ci xadis bi neen rakka boo def am ngénde ci aljanna. Ngénde kër gu rëy la, boo ko bëggee firi dangaa dem seet fii président dëkk, moom la ñuy wax ngénde, ndax mooy gën rëy ci réew ma, moo ci valeur. Rakk bu jeex benn rakk la fa de, kër gu mel noonu am. Waxuuraa rakka bu pare ay soxna si jigéen ñi ci xorul een yi dali am. Kooku mooy rakk wala rukoo, ndax rakka daañ ko fira rukoo bu ñu indee sujjóot ci gannaaw. Wa bi kulli sajda nazra ila wajhi. Gis nga kon julli gi bu ñaari rakka ñaari rukoo nga ca am, ñaari kër yu toll noonu, ñeenti sujjóot nga ca. Nee na sujjóot bu nekk Yàlla wërsëgal la nga gis jëmmam ju tedd ja. Ndax nag nee na julli bi dana ko dugal aljana ci xéewal yooyu yu bokkul, ba pare dana koy gis, dana gis Yàlla. Wujuhun yawma izin naadira ila rabbiha naazira. Lii Alxuraan la. Kanamu jullit ñi suñu borom nee na am na ñoo day leer nañ nga tax danañu gis seen borom tabaraka wa taala. Jullee nga noonu, njariñ gi si nekk nit mënu ko bind ci jullit boo xam ne wéetal na boromam tabaraka wa taala, xam sart yi ñuy jullee. Waalam ana salaata furidat qabla al hijra bi sana. Kii taarix la dem, taarix islami. Julli kañ lañ ko farataal ci rasul saa sallam ak jullit ñi? Nee na qabla al hijra bi sana, avant moo jógee Makka di ñëw Madina, julli na at Makka soog a ñëw Madina. Lool bare ci mu arrixiin loolu bind. Wal arjaxu annahu lam yufrad alayhi sallallahu alayhi wa sallam qablaha salaatun. Waxin la, coow daf ci bare, waaye mun lu gën a lëng, wax ji gën diis mooy Yàlla mos a farataal Yonent bi saa sallam julli njëkkal julli juróom. Loolu moo gën diis. Am nañu ne ankay qiila kaana al waajibu qablaha rakaatayni, kaana al waajibu qabla rakatayni bil gadaati wa rakaatayni bil ashi. Ko waxin la ci ñi jàng taarix islami ci julli. Am nañu ni afa suñu boroom di farataal ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam julli juróom, daan nañ julli ñaar rakka ci suba ak ñaar rakka ci ngoon. Waaye kooku wax xiila la, xiila la. Ñu soog a farataal ci ñoom julli juróom. Julli juróom boobu farata googu nag Laylatul Isra, guddi gu suñu boroom jëli sallallahu alayhi wasallam Makka yóbbu ko baytu muqaddas, mooy Isra, rañaan miraaj bi am na, jóge foofu jëm asamaan. Ci la indaale sëri ci boobu tudde julli juróom. Ba ilaa yawmi diin, jullit bu mën doon bu majeur Ànd ak xel, ñu tudd ko mukallaf, dafa koy julli par jour. Kooku Yàlla neexul si kenn, fii xel nga fa. Kon julli googu moom lañ tuddee imaadu diin. Imaadu diin mooy fi diini wéeru. Bu ne diini mi ngi bu pas-pas bu wér bépp nga xam ne mooy shahadatu an la ilaha illallah wa Muhammadu Rasulullah yi si aju. Jullee ko get pour mën a taxaw. Nit ki bu waxee yooyu yëpp waaye nangul julli, dootul jullit. La shurootu julli googu nag lislaam daf ko tel sart wujub yoo xam ni day war ci nit ki, ak shurut sixa, sart yoo xam ni bu ko defee julli gi baax. Sart yooyu ñu ngi ko jàngale ci fiq islami. Donte noo ngi ci usul diin, noo ngi jàngi tawxiid, waaye fokk ñu tudd julli. Waaye détail ga nag fiq ngay dem. Fa man aqama, ku taxawal julli, faqad aqama diin, taxawal na diineem. Fa man taraka, ku bàyyi julli, faqad taraka diin, bàyyi na diineem. Nga xam loolu, diine ngi ci julli. Nit ki mënoon ni jullit nga, ni julliwuma, yooyu ñaar daf manta ànd. Julli ngoong. Waaye ba tey lu mu waxoon ni islaam israxan na bil amal, dawal rek julli rek mooy liggéey ci lislaam. Am na beneen ponk bu tudd zaka. Zaka moo di firi azaka, is masdar la min taskiya. Taskiya mooy sellal. Ci wàllu loxo moom baatu zaka mooy tathiir, laabal. Kon azaka am na lu muy laabal, mën na laabal ñett. Benn mooy jëmm ki génne azaka, azaka doon ko laabal. Ñaareel ba mooy alal jooju ñuy génne azaka, azaka doon ko laabal. Ñetteel ba mooy xoolu miskin yooyu ñu koy jox, azaka doon ko laabal. Dana laabal leneen. Kon asaka nga noonu daañ ko firi lislaam. Bi maanaam nit ki booy jullit, gëm nga Yàlla nañu ko jàngale, yaa ngi julli nu ñu la sante, Yàlla baaxe la jox la xéewal alal joo xam ni ëpp na ci yow. Bi maanaa dangaa lekk ba doyal, am loo denc jëme diwén, am miskin yoo xam ne amuñ sax lu ñu añe, Yàlla dogal asaka, jëlal seen alal, xus min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa zakkihim biha wa salli alayhim inna salaataka sakanun lahum. Asaka nga noonu, Yàlla sant ñu ne jëlal seen alal, sadaqatan ñu ngi ko firee asaka, nga laabal leen seen jëm, tuzakkihim nga sellal leen, sellal seen alal. Sa ñaan nag am na solo si jullit. Loolu moo tax asaka bu la ko nit ki joxee ñaanal ko, ndax fii nga doleku ku la jox ren bu déwénee xelam da nekk ci joxaat la, xelam da nekk ci joxaat la. Kon noonu loolu moo di azaka. Et l'islam daf ko farataal, l'islam daf ko farataal ci bépp jullit boo xam ni dajale na nisaab. Nisaab mooy loo xam ni mën ci génne asaka ci façon alal yoo xam ni sunna moo ko teqale ak nañu koy génne ak kañ lañ koy génne ak kañ koy jox. Yooyu yépp fiq islaam yi jàngale na ko. Fiq lislaam jàngale na ko. Kon ñu dellu ci fiq. Yi luxatan ma nga noonu, mooy laabal, mooy tagg, mooy doleku.
Wa charan, bu dee nag wàllu sharia, lan lañu dégg asaka? Ixraaju juz'in min al maal, génne xaaj ci alal, ala waj masuus, ci façon bu ñu koy génnee. Wax nañ ko, dool alal ju nekk rek asaka da cay génn. Bu génnee dana am taux bu mu toll, dana am ñaari waxtu wu ñu ko jox bu mat mu soo koy génne. Kooku jàngul fekk doo ci mën a génn. Alal joo mën am na nga ko xool fekk koy fàggoo. Dafa am façon alal yoo xam ni ñaari lislaam daf ko soxlul sax ba di ko génne asaka. Masalan nga ni jullit nga, si àddina yëpp moo jaay mbaam xuux, nga di sem xaalis, jaay medd, jaay sàngara, di ko jële ci bëre wala way, façon yooyu. Ñaari alal jooyu lu mu bari bari ay mbalit la, lislaam soxlu ko ba di ci génne asaka, ndax sellul. Miskin yi njaboot Yàlla lañu, ku leen jox danga leen jox lu baax. Inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Kon alal jooju xabis la minal xabais. Jullit na fexe xam ni muy jaamu Yàlla tabaraka wa taala. Yàlla doo ko jaamu ci alal joo xam ne ji lewul, nga dis génn azkaay, wala yaa ngi cee dem Makka di aji, yaa ngi cee teral jullit ñi. Am na jullit ñoo xam ni boo leen tellee alal, ñu xam façon bi nga ko fàggoo, duñ ko jël, buñ ko jëlee duñ ko lekk. Kon alal ju tilimi noonu, man nga ni askan du ci génn. Lu ñu bëgg pine kooku na bàyyi loolu, jéem façon léegi boo xam ni Yàlla mën na nangu ci moom asaka. Métier yi bari na, métier bu nekk barkeel na ci nga am fulla, jële ko na la ko lislaam waxee, liggéey ko na la ko lislaam waxee, ndax nga bokk ci cotis yi ci dajale ponk lislaam yi ci yow. Yow gëmoon nga fale bu ñu jàngale tawxiid, fee yaa ngi julli ci ponk ñaareel bi, ponk ñetteel bi fexeel itam man dajale alal joo xam ni lislaam man na ci soxloo aska. Aska ngi noonu, bu ko nit ki mënee génne, génne wu ko, delloo na ponk lislaam, delloo na ponk lislaam. Moom la moo tax bu dee sharia nu mu ko waxe woon, génne xaaj ci alal ci façon lañ koy génne. Bu fekkee nag isa kaana bi maanal fi'l, bu dee fee ji mooy génne kama hunak. Wa in kaana bi maana qadr, asaka da yor kem, kem boobu ñu génne. Kon tur la ci alal joo xam ni duñ ko jagleel, ndax boo ne asaka rek léeg-léeg mu dem ci façon na nga koy génnee, léeg-léeg mu dem ci loolu ngay génne, dafa yaatu. Kon bu ñu nee loolu ñu génne la, day am nu muy toll, am façon alal bu ñu koy génne, am waxtu wu ñu koy génne. Bu génnee ñu jox ko ña ñu koy jox. Suñu borom lim na ko juróom-ñetti bunt wala juróom-ñetti façon ci alquran. Kooko si jox def nga fa la sa borom wax. Nee na aska farataal nañ ko ci année ñaareel ba ci gàddaay ga. Bi maanaam salaa sallam dem na Madina ba ci atum ñaareel ba ñu soog a farataal génne azaka, ci gannaaw bu ñu farataalee zakatul fitri. Askay muuru koor moo jiitu askay alal ji, waaye yooyu yëpp léegi farata la ci jullit bi nu muy génnee asakay alalam. Lii boo ko mëntu xam, ñi jàng fekk ngay dem waxal leen ban façon alal nga am. Lan la wax alal bu nekk nañ koy génnee, charte yi ci war ak koo koy jox. Bu Ramadan jotee askay muuru koor kañ lay war ci Ramadan day jeex ak ku ñu koy jox yépp, l'islam détaillé na la ko.
Kon askaa nga noonu, waru garu jullit la, waru garu jullit la. Bu amee nisaab, nisaab mooy ci giléem dana am façon ñaata ngay am soo génnee, buy xar ak bëy ñaata ngay am soo génnee, buy nag ñaata ngay am soo génnee, buy ci franc comme ñun ay Sénégal lañu, franc CFA dana am ñaata ngay am soo génnee, bu dee dinar chari or dana am ñaata ngay am soo génnee, bu dee xaalisu lislaam dana am ñaata ngay am soo génnee. Yooyu yëpp détail la ci fiqh usul bi mën na ko jàngale fii ci bunte yu gàtt yi nga xam dañuy tënk pas-pas bu wér ak la koy soxat ci jëf ji yiw. Waxoon nañ jëf ji yiw jàng noonu, julli dañ ko sara, dañ ko saraaye génne asaka, dañ ko sara itam leneen lu dul génne asaka. Incha allahu bu jot amee ñu toog yeneen jataay, ñu duggal leen ci beneen ponk bu ñuy saraaye lislaam bu tudd koor. Bu ko defee incha allah ñu yamadi foofu bu Yàlla may ñu beneen daje ci jataayu tawxiid. Yàlla na Yàlla boole ñu ci jullit ñi xam seen diine di ko jëfe. Lislaam rek mooy mu amala, xamal ba pare nga jëfe, bu keneen xamul boo ko mënee nga jàngal ko. Loolu la fi Yàlla yénne yonent bi saa sallam, téere bu rëy bii ak sunna bi ko saraa ak dund salaa sallam leer la ci képp ku jullit. Boo demee nitu xam sa diine bu wér la, ku ko soxla nga mën ko ko jox. Noonu doon incha allah. Kon ñu teg na suñu baaraam foofu ba beneen. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.